Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Yéen internautes yi nga xam ni itam du ngeen tàyyi benn yoon ci di bàyyi xel programme mu Ken Bougoul TV, moo xam yaa ngi nuy déglu wala yaa ngi nuy seetaan, en tout cas foo mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat nañu nag ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyid Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, waaye di ko masawu coono ci campagne yi mu jóge. Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nu seq ak moom démb, waaye itam di ko njukkal ak di ko sargal ci résultat bu mucc ayib bi nga xam ni am nañu ko mook ñi mu seqaloon coalition bi yépp. Yàlla nay ndam lu leen jikk. Tey nag mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi, équipe bu Ken Bougoul TV bi dañu ñaan Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ni ko nañu may tuuti rek ñu fàttaliku jaar-jaar yi nga xam ni waree su ko fàtte. Ndax kat wax naa leen ni fésal ay jëfi Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy dina am solo lool, ndax ki mën am te deful mu jànge ci élève ub Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy. Ndax kat xam ngeen ni kii di Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy, boo doon wër beneen bu ni mel ci génération du ma ni doo ko gis, waaye da nga yàgg ca wër ba lool. Kon nag nees tuut ma cof tuut ci jëfam ñu waxtaane ko.
Leen ko xeeñ te di soow guddi ya ak bëccëg ya. Sabab lu leen, sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, xam ngeen ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy doomi wolof piir la. Ken Bougoul bañ na ko ba produit yi muy defaral boppam, benn bu ci nekk ay baati wolof yu xóot la ko duppee. Na fi jóg, sàkk pexe, savon bayre ak aar, bés du ñàkk, luy jot jot na, ak yeneeni xeeti produit yu nga xam ni benn bu ci nekk bu la waxoon la mu dëxëñ ca tur wa, daa xam ni gëstu na ca gëstu bu xóot lool. Ku ne xam na ni itam bi ñëpp ñàkkee pexe, Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy moo ñëw daal di sàkk pexe. Wolof mooy faral di wax ni fii léeg waxuñu la doo xam, bu ñu la waxee itam doo xam. Ken Bougoul ay baati wolof yu riche ci lay jaar communication di ci junj ya mu bëgg a wax. Baat yooyee boo ca xalaatee te xóotal ko, daa xam ni ca dëgg-dëgg gëstu na ci. Fan yi rek yàggul dara nee na ma Foutiyou, ndax xam nga baat bi wolof di wax naan kuy dund di xeeñ boo deewee du mat a wax. Baat boobee ci laa bëgg a yaatal tey ci sama kéemtalaayal déggin.
Waaw, Abdou Aziz, ma bàyyi la parole. Waaw, ma ne ma bëgg mooy ñu toog ñu commencé li nga xamante ni mooy programme bi. Ñu déglu tuuti waay. Waaw, dama bëgg.
Ku ne xam na ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ay électeurs yu wér te engagé la am, ñu nga xam ni fu mu joxoñ rek foofu la. Te loolee li ko waral moo di li wolof di faral di lépp naan koo xamul ni nga koy def na mu la defa tax. Ken Bougoul jëf ju fës ji mu jëf ci askanu Sénégal, te moo di dimbali famille yi néew doole yi, ñi tawat te amuñu lu ñu fajoo, ñi seenum njàng wala seenub liggéey nara sooxe. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy soqali leen ci anam bu mucc ayib. Ñooñee laa ni bi dagaan baatu askan wi jotee, Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy fësal ak péeteem, ñoom ñëpp a engagé. Ndax itam kuy dund di xeeñ soo deewee du mat a wax. Xoolal budget bi mu génnee ci 2021 bi te jëmul fenn fudul ci askan wi, toll na ci 269. Déy na ma sax budget ren bi toll na ci 530. Te loolee mooy rekk li ñu mën a wàññi. Ndax gis ngeen Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy, tàkkusaan bu jot mi ngi taxaw ci buntu këram, ay téeméeri nit di fa daje, ku ci nekk di wut lu mu am ngir yóbbul njabootam. Ken Bougoul bu taxawee di joxe fileeg mbooloo mi jeexuñu tàkk, Ba seenatul kenn ci mbedd mi, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy du arrêté. Loolee yéen ñi topp sunu émission yi mat ngeen ma seede. Waaye daal yéen téléspectateurs yi ak internautes yi, lii ñor tey ba ñu xalaat di ko yàq, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy sóor na ko démb te tey ñëwagul. Dawal leen tuuti seeni gët ca gannaaw. Kenn Bëggul dajale na jigéen ñu takkoo takku ci tableau Tivaouane ak li ko wër, defal leen ay financement yu mucc ayib. Jigéen ñooñee laa ni ba léegi ña ca yàqul ña ngay dund dund gu ni na tax. Yamu ca mu dajale jigéen ñooñee jox leen aw sas ni leen tableau Tivaouane ak li ko wër bëgg naa mu am beneen xar kanam bu yees, te moo di mu bokk ci dëkk yi gën a set. Moo waral Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy jënd bépp jumtuwaay bu ñuy soxlawoo ci wàllu set, ay bale, râteau ak yeneeni xeeti jumtukaay. Te jigéen ñooñee li ñuy bari bari, kenn ku ci nekk bu weer deewee Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy moo la ameel salaire boo xam ni jigewul fenn fudul ci poosam. Kii daal yéene bu rëy bi mu am ci développement moo tax jigéen ñi ñëpp jox ko seeni kàddu, ndax li ñu xam mooy kiy dund di xeeñ su deewee du mat a wax. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, gis ngeen jëflante gi mu jëflanteeg tableau Tivaouane ci jamonoy mbënn mi, camions yi suuf yi, camions yi xeer yi, moto pompe yi ak yeneeni jumtukaay yu mën a tax mbënn mi du sonal askanu tableau Tivaouane ak li ko wër. Yamu ca, Kenn Bëggul demandé na autorité yi mbedd yi nekk ci biir dëkk bi mu pavé yépp ngir Yàlla ak xar kanamu dëkk bi mën a soppeeku, te itam mbënn mi bañ leen a sonalaat. Waaye daal ba léegi amagul tontu. Gis-gis ak yéene bi mu am ci askan wee waral bi mu soxlaa seeni kàddu teguñu ci baat, ndax xam nañu ni kuy dund di xeeñ soo deewee du mat a wax. Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ñi ngi leen di jaajëfal seenuk teewlu ak seenuk bàyyi xel. Dafa di rek léeg-léeg nga yore jikkoy chauffeur di xool léeg-léeg sa rétroviseur mu lay wan li ci sa gannaaw, dina bari lool lu mu la dimbalee ci sa kanam, donte ni doo fa yàgg. Ndax seetlu ngeen weeru koor wi ñu génn fii ci tableau Tivaouane ak li ko wër, néew na kër gu ndimbalam duggul, ndax génne na lu toll ci 28 million jagleel ko askan wi ngir Yàlla ak mën a joxe sa koor ca na mu ware te doo ci jànkonteek benn jafe-jafe. Tabaski ñëw mu génneeti lu ni toll, def ko ay gàtt, ay toni soble, toni pomme de terre, boole cay enveloppe bu xaalis ak i tissu. Ñi daje woon ak moom ca jamono jooja ba léegi seen xel du ñàkk muy dem ci seenu tabaski daaw. Ba fi mu ne ñooñee seen cant du dog ci doomi borom bàmmeel bi. Macha Allah, Yàlla na Yàlla gën ko jàppale te gën a dëgëral taxawaayam. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, yéene bu sell bi mu am ci ñi muy jàkkaarlool bés bu nekk, di xëy di leen gis, di bokk ak ñoom la mu am, yéene bu ko ëpp la am ci ñi caabi féete gannaaw, ba mu jaral ko léeg-léeg mu sol dàllam seeti leen, jël la mu am muy ay teraanga yóbbul leen, boole ci nag ak ñeewantu gu mat sëkk, ndax dafay xam ni fii daal kër la gu nga xam ni jombul kenn. Kilifa yam fa fekk itam ñu dénk leen liggéey ba, mu encouragé leen, ñaanal leen ngir Yàlla ak responsabilité bu rëy bi ñu amee. Ñoom itam dañuy bég lool ci teew gu Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy teew ci seen biir.
Yàlla di xam solo ya. Junni métier dafa doy ci bay sunu ndono ya.
Jërëjëf.
Téléspectateur ak internaute yu may suivre, war ngeen a xam ni jëf yu ni mel ku koy def te saxoo ko ca dëgg-dëgg daal yeyoo nga ak sargal. Moo waral soppeem yi ak am di jàmm yi ñoom itam booloo ni ko 3 avril bi nga xam ni mooy sa anniversaire, ñun itam fas nañu yéene at mu jot ñi di la ci sargal ak di la ci màggal, ndax kat xam nañu ni fay la yombul, waaye rek li ñu mën mooy ñu taxaw taxawaay bu fes wan la ni yow ci ñun nga bokk.
Lu rëy ci man lay nekk, ndax wolof dafa am lu muy faral di léemu: ku sedd démb sa ëllëg du rëy la.
3 avril boobee ci année biñ ko njëkkay def, événement la woon rek bu yem, ndax dañu ni woon faw rek ñu sargal doomi borom bàmmeel bi, ku ci nekk la nga am ak la nga xam nga indi ko muy cadeau, muy acte bu rëy bu nga xam ni ba léegi doomi borom bàmmeel bi du ko fàtte. Ñaareelu at ba mbir may màgg, ñetteelu at ba mbir ma gën a jéggi dayoo. Daaw ci anniversaire bi nit ñi dañu dugg ci biir immeuble Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ba mu fees dell ci kaw ak ci suuf. Am na ñu nga xam ni nañu ñëwee woon noonee la ñu ñibbeewaat, ndax mënuñu dugg ci immeuble bi ndax fees na, te itam bëggoon nañu sargal doomi borom bàmmeel bi. Kon nag sëriñ bi ren baye boo nga fàkkal sa soppe yi place bu yaatu lool ngir ñoom itam ñu gën a mën a fésal seen mbégte ci yow. Yàlla nañu ko fekkeek jàmm te tal ko. Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi, ay jëfi Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ay jëf yu mucc ayib, di ay jëf yu sell te ànd ak yéene lépp rek mu jëm ci askan wi. Man suma xayma li Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy génnee ci alal ci diggante daaw ak ren, 1 milliard la bu manqué 40 millions yu teg tuuti. Te loolee amu ci benn dërëm bu nga xam ni dërëmu naar la, mbaa muy bu tubaab, mbaa muy bu ko banque bi lebal. Déedéet, lépp mi ngi jóge ci poosu doomu yaay Fatima ji radiyallahu taala anha. Ndax xam nga ni kat ki amee jàngoro ju mu foog ni bàmmeel lay wéree, ñëw jàkkaarloog Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, lu matul 10 minute mu tàggoog moom. Kooke mbégteem dana àgg ci mu yëkkati alal ju baree bari ngir jox ko sëriñ bi, waaye la mu cay teg mooy ku am looy maye may ko say bokk. Waaw, ndax kenn ku ne ci réew mi am na mbokk moo war a dimbali wala bokk mbokk mu la war a dimbali. Kon nag mbokk yi, kii daal ay jëfam mënul jeex ci benn tàkkusaan, dama ci jël tuuti rek. Gannaaw nag wax nañu leen soppeem yi ni ñu koy sargale ci le 3 avril bi, jéem sopp na Yàlla ci sunu jàkkaarloo yi di ñëw daañu wax nag ñan ñoo jaral Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mu jël ñetti fanu lëmm ngir sargal leen. Ñooñee bokk na ci borom bàmmeel bi sunu yaay Fatima, ak itam ki ñu amul ku dul moom Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ndéem sopp na Yàlla daañu ci ñëw ci anam yu gën a yaatu. Équipe bu Kenn Bëggul TV bi itam daañu amal ay interview ak ay entretien ci askan wi, lépp rek ngir fésal ay jëfi Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy. Kon nag fii la ñuy yemandi, xanaa rek di leen fàttali bés yi nga xam ni Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy daf koy seet, moo di mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 9h ci suba ba midi. Dimanche nag moom bésu sàkk pexe la. Li ko dalee 9h ci suba ba 17h, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mi ngi jàmmaarloog tawat yi, jàmmaarloog jafe-jafe yi, te lu ci mën a am du ëpp 10 minute te tàggoowul ak moom. Moom daal nee na damm damm rek la fi ba. Foo mën a nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew, wooteel rek ci numéro yi ngay seen ci suufu écran bi, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Boo wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Mbokku téléspectateurs yi, fii la ñu yemandeek yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar. Moom Kenn Bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag.
Fa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi, def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp, ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi, ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.